Ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne seetetetet, waaye yow seetal ma lii xew fële nga xamante ni moo di ca Tambacounda. L'Observateur yëgle kaay ni ma aaw ak ñaareel ñii de ay wujju la ñu bokk benn jëkkër. Yëgle kaay gi ne aaw bi la mu defa yéeme te doy waar ci Yàlla. Fii de la réew mi toll. Yëgle kaay bi ne aaw bi ci jëmi boppam xott bi teel la dëbb, da ngay seet lii rek, di ko dëbb, di ko dëbb ba mu mokk rumbax. Yëgle kaay gi ne def ko ci weer. Yëgle kaay gi ne ngir rek ki nga xamante ni moo di jëkkëram ji ak wujjam wi ëmb ba am lu tolloog 8 weer. Yëgle kaay gi ne ngir ñu naan ko daal di faatu. Nga ni ma maala ko mbii mi, fii de la réew mi toll cay lii mbir mu doy waar mi de ma nga xewee ca Tambacounda. Wujje de jërul ñaawoo, bokk wërsëg la ñu dem, jërul wax, ñoom ñoo la ko gën a xam. L'Observateur yëgle kaay ni ma kii itam de li mu def waaye xam na ni tegu ko fenn. Waaw, da ngay seet ci 200, 200 dong foofee ca Ndar Saint-Louis. Yëgle kaay gi ne jaay ko fast food bi lee 200 dee tax mu daal di jam laa la wax. Est-ce que faat ki nga xamante ni moo di client ngam bi lee? Ah, man de bu dee Sénégal la ñu nekk nañ ma wax fii de li réew mi toll moo taxit yéeme na te doy waar de. Fi mu toll nii tembe jaaykatu guirlande yi ak ñi nga xamante ni ñooy fleur yi ba ci jouet yi, yëgle kaay gi ne ñi ngi gis seen bopp bu baax a baax ci décembre bi. Yenn ci ay waajuru gone yaa ngi daw dëkk leen ngir seeni gone kontaan cey lii fête de Noël la ñu wax fête année ka nga xamante ni di ko tala sax a jëndali goneem, ndax fi mu toll nii tembe ma nga ca ndugg seen. Yëgle kaay gi ne kooko Pape Alé Niang lay wuyoo, journaliste bi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ngoyoon nanu ko waccaat ko ba nu ko njëkkee ngooy daanaka def na fa 5 semaine. Yëgle kaay gi ne ba nu ko bàyyi ak bi nu ko jàppaatee matul une semaine. Turbine yëgle kaay ni ma Khalifa Sall solal na ko robu avocat. Yëgle kaay gi ne Khalifa Sall manifeste eh waay ndaw Samba ba noppi nag daan ni nañu ko libéré immédiatement ci ni mu gën a gaawee, respecté li nga xamante ni moo di ay droit. Tey réew mi, askanu sunu gaal, wàllum fond Covid gi ba nëgë ne coow laa ngay gën di jaaba jon nga ci réew mi. Yëgle kaay gi ne ñëpp a ngi ciy wax, moo xam ñi ci kujjeg politique gi, ñi nekk ci biir opposition. Yëgle kaay gi ne ñëpp nga cay àdduy wax. Le Quotidien yëgle kaay ni ma coowul coronavirus gi bu doon ni gouvernement bi dafa confiné wu lànk ni du ci wax, il le gouvernement se déconfine. Gouvernement bi génn na laa wax, àdduna wax na ci. Yëgle kaay gi ne la mu ci fësal xamle ko moo di na yoon def liggéeyam. Ma ne mbir mi bu doonu balla ka mu ko joxaat moo di cour pour ñu saisir la justice. Yëgle kaay bi ni ma kaay nag ma wax la li nga xamante ni moo manqué ci 1000 milliards yi, li ca manqué mi ngi toll ci 6,6 milliards. L'Observateur yëgle kaay ne malversation présumée sur le fonds Covid, vaccin yi 0,7 %. Cas grave yi nga xamante ne dañ leen a isolé nag, Mamadou Moustapha Ba, ministre des finances, moom day yëkkati nay kàddu ne gouvernement bi bàyyi na ak ñi nga xamante ne ñoo di waa cour ñu doxal liggéey bi. Maa la ko wax ne lépp faytoo képp ku ci jëlanu kayit boxoñ ko def ci sa poche. Yëgle kaay gi ne da nga ko yëg, nanu génn tàccu raj-raj loo ba ñëpp xam ni yëg nanu coow li. Yëgle kaay gi ne waaye Yewwi Askan Wi dee ngaa waajal, ñoom day la ñu bëgg moo di génn yëngu-yëngal tàccu seeni casserole. Yëgle kaay gi ne dajaloo rassemblement naqar lu mbir mi. Yëgle kaay gi ne génn wàll li nga xamante ne moo di kubéeri cin yi, baraade yi, bool yi ngir tàccu ba askanu sunu gaal gépp dégg leen. Waaye Yewwi daal seen yéene mooy wàcc ci mbedd yi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ñoom kay 3 fan yu tàng jër jër la ñu wax ni moom la ñu fas yéene wone. 24 heures yëgle kaay ni waaye Yewwi Askan Wi kay fi ñu toll ni tembe la ñu bëgg moo di woote concert casserole tàccu. Revue de presse du jour ko xamle ba noppi itam daa ji dajaloo dajaloo bu am solo, mbooloo mu fat taraj la ñuy xaar. Tribune yëgle kaay ni ma le gouvernement s'explique ci mbirum coow li nga xamante ni yëgle kaay gi ne Yewwi Askan Wi ni série de scandale dëgg moo am ci askanu sunu gaal, moo taxit faaw ñu jëlaat suñu casserole yi wàcc ci mbedd mi dajaloo. Est-ce que yëgle kaay gi ne yëngu-yëngal Mamadou Lamine Massaly yëgle kaay bi ne yëkkati ay kàddu fësal. Tribune yëgle kaay ni ma moom kay Mamadou Lamine Massaly ne Yewwi Askan Wi coalition boo xamante ni coalition sàcc la, ay wóolóor lanu di yuuxu sàccee, ay sàccee yu yuuxu sàccee, moom de laa fi nemmee ko. Moom kay waa Yewwi Askan Wi njiital UNR gi la dànkaafu na leen, nee na leen mani waay waay réglé leen, mani ay sàcc ngeen yu yuuxu sàccee. Est-ce que kenn ci leader ca ña nga xamante ne ñoo nekk ca Yewwi Askan Wi yëgle kaay bi ne kooko Ousmane Sonko lay wuyoo, njiital parti Pastef, maire Ziguinchor, moom la mu fësal xam ne ko moo di fii ci Ziguinchor laa la wax, lépp lu ma mën ak lu ma mënul dinaa ko def, xar naa ci sama tànk tubéy ba mbedd yi nga xamante ni ñoo yor ay tur yoo xamante ni kenn xamul tur yi lu mu. Libération yëgle kaay ne Ousmane Sonko dee ko wax ne nous allons rebaptiser, maa la ko wax de, toutes les rues qui n'honorent pas la dignité de nos parents. Mbedd yi nga xamante ni laa la wax dañu fee nekk di yor ay tur yoo xamante ni ay turu occidentaux la, yépp dinañ ko tuddaat. Vox Pop yëgle kaay ne ma waaye Yewwi Askan Wi kay pare nañu laa la wax pour njiitum réew mi président Macky Sall dem bañ a nekkaat njiitum réew en 2024. Ñoom nag la ñuy tàmbalee moo di tàccu. Yëgle kaay gi ne ñi ngi fas yéene génn ni ki le 28 décembre. Ci jooju la jamono waa Benno Bokk Yaakaar lu nu mën ak lu nu mënul ñankaa def ngir njiitum réew mi président Macky Sall toogaat ci réew. Tribune yëgle kaay ni ma la troisième candidature du président Macky Sall fi mu toll ni tembe waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko tardeel. Le Quotidien yëgle kaay ni déedéet kay, xanaa fi mu toll nii kay, fi mu toll nii tembe waa Benno Bokk Yaakaar njiitum réew président Macky Sall képp rek dong la noo déglu. Lu ci am ba des daal moo di benn ñoom daje nañu ba woote li ni te yëgle kaay gi ne jàppoo doon benn. Égypte boo ko doon wër naa ko ana sa anniversaire ci africain la mun la benn képp rek Dong la muy Sénégal. Record yëgle kaay ni ma CAN U20 yi def nañu tirage au sort ba poule ba. Yëgle kaay bi ne Sénégal ci jëmmi boppam nar naa laale ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Égypte. Moo Sénégal fu la Égypte toppee wala foo toppee Égypte ba fu ngeen jëm ngeen laale. En tout cas daal doy na waar. Stade yëgle kaay samp laajam di laaj diggante Pelé, Maradona ak Messi, kan mooy le meilleur? Ba napp nag daal di bind: waaw, Pelé reste le meilleur joueur. Maradona demoon na ba wone ay limitam, te bu ñu xoolee ci wàllum palmarès, Messi du ci moroomu kenn. Waaye ñett ñi neexul ba neexul, waaye kenn mënu leen a comparer. Sunu làmb yëgle kaay ne diggante Ama Baldé, Gris Bordeaux, Ama Baldé ngay attaqué, Gris Bordeaux ngay nooyal di tempéré. Ama Baldé nga naan Gris Bordeaux de mooy mbër mi gën a nul ci samay adversaire. Gris Bordeaux nga naan ko billaay doom, boo xamoon li ma lay waajal di nga waxee neneen dul nii. Xaw ma nu muy demee daal, waaye diggante Fass ak Pikine man la derby la cey le 5 février. Làmb du ko gën a neex. Sëy laatit bu baaxee rek ba sama clavier. Ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax, jox leen seen wàcc waaye kontaane leen. Mbokk yi, ñu jaajëfal képp koo xamante ne rek yaa ngi ñuy teewlu. Café gi nu daal di ko xelli comme niñ koo faral di defee. Waaw, xelli ko képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir réew, biti réew, ñi nga xamante ne ñooy teewlu revue de presse bi, di ko teewlu ci groupe WhatsApp yi, ñi koy teewlu également ci li nga xamante ne moo di suñu ay plateforme digitale, ci YouTube bi ak fépp foo xamante ne rek kàddu gi àgg na fa. Donc képp ku ci nekk ci yéen ñi koy teewlu, bu ma soñoon damay waaxu ba fa nga nekk, fekk la fa, jox la loxo, nuyu la, jaajëfal la, jox la sa wàccuwaay, mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Voilà, kon nag jaajëfal nañu ñëpp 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 ñu ñuy teewlu, rawatina nag ñuy commentaire. Moo tax ma koy faral di wax ni leen même ngeen koo déglu ci WhatsApp yi, ah baax na, man ngeen ko cee déglu, waaye nag bu ngeen doon wër YouTube bi di commenter, may gis seen tur, da cay gën a neexee. Mu ngi noonu. Nuyu naa nag bu baax a baax a baax ñi may teewlu ñëpp. Mais yéen dëkk bi moom toj na di. Ah waaye yéen gis ngeen ñaareel mu jëkkëram ji ni ko aaw bi def. Ah baax na, baax na. Wujje daal jërul ñaawoo, bokk wërsëg dong la. Wàcc leen li ngeen di def di sëy sëy seen sëy bii. Ah baax na. Waaye yow ma ni gérant fast food bii, ah 1000 francs tax mu jam client am bii, loolu duñ ci wax. Ah waaye yow tàcc ko solal yi war a ñëw nag, fond Covid gi de Sénégal mënuñoo wax ci lépp lii. Suba ak jàmm. Xaaral ma xelli café gi ndax ñi ma leen joxut nu mere ma. Mor Seck, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, borom Morola Mor Rafo, maa ngi lay biggee, di biggee bàcc, di biggee bu baax a baax ki nga xamante ne moo di Pape Diop. Ah ñii nag dañoo commentaire nag, man moo tax ma bëgg ngeen di commentaire, ma mën a gis seen tur yi. Xam nga bu ngeen ko dee teewlu ci WhatsApp bi, amu seeni numéro, xaw ma seeni tur. Waaw, teewlu leen ko fii, bu ko defee man ngeen envoyé ma li nga xamante ni moom moo di commentaire yi. Ah bu ko defee ma gis ko, man leen a tudd. Waay, ah café gi nag kontaan naa ci ndax gaañankaa suukar ba mu saf sàpp nag. Waaw, Cheikh Omar Diop, waaw, Aminata Fall, ah ndeysaan Fall yaaram waay, ah Modou Touré, di nuyu Dame Kunta Pulo sama xarit Diop, waay sama waay jërëjëf. Jibi ba maa ngi lay bégee, di bégee bu baax a baax Abdou Aziz Diagne, Ardo Pulo. Man de amaat naa ak beneen Pulo nag ci lii. Ah Pulo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, jox la sa wàccuwaay, di kontaan ci képp koo xamante ni moom mooy teewlu fii ci Gossas, ca fa nga xamante ni moo di ca Thiès kaay, ña may teewlu ca pirum ndëri, bàyyiwuma kenn, fépp fu waay nekk di ma teewlu, maa ngi lay jaajëfal. Waaw, tey nag maa ngi nii Gossas mbokk yi. Waaw, tey maa nga Gossas le 24, dañoo fas yéene sargal les icônes de Gossas, doomi Gossas yi na ko ñëpp waajal nag. Ay ca mi ngi noonu. Kon ba suba ak jàmm ak salaam mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Salle des fêtes fas yéene naa yëngu de 20 heures 21 na fa ñëpp teew. Jërë ngeen jëf, à demain.